Rek mooy sant Yàlla bu baax. Bi ñu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale alhamdulilahi rabbil alamin, te Yàlla dogal nag ñoo am ci lu kawe suñu njort, ndax bi ñu ñëwee laaj ñi nga xamante ne ñoom ñooy bénéficiaires yi, li ñu wax rek day na suñu xel, dafa dal suñu xel lool, ndax ñoom ñoo ko pratiquer, te ñoom nee nañ xam nañ ci lu ñu xamul woon, jàng nañ fi loo xamante ne tam aussi mosuñu ko jàng, ba am nañ ci loo xamante ne tey bu ñu demee fi nga xamante ne fa lañ nekk muy seeni atelier, mën nañ faa créer yeneen modèle yoo xamante ne par exemple tey mosuñu ko defar. Kon loolu sant Yàlla la. Ginnaaw bu loolu aussi tamit dañuy gërëm bu baax a baax ki nga xamante ne Cheikh mi nga xamante ne moo fi teewal ENDA, di ko gërëm bu baax a baax, di gërëm encore 3FPT mi nga xamante ne moom la àndal liggéey bi, di gërëm ñi nga xamante ne tamit moom mooy formateur yi nga xamante ne ñoo fi nekk, di xam ne vraiment kontaan nañ lool ci ñoom, ndax li ñu jàngal xale yi su mukkul woon xale yi kon li ñu man kon duñ ko man. Kon donc duñu man rek loolu di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla rek Yàlla na Yàlla jàppale liñ ci jublu ba tax ñu defal leen ko, Yàlla na ko suñu borom eggale. Yàlla ñi nga xamante ne tamit ñooy bénéficiaires yi, Yàlla nañ ci am lu ko seen njort, Yàlla wéral seen i cër ba tax liñ ci bëgg suñu borom defal leen ko. Waaw, kër googu mooy antenne bi nga xamante ne rek mooy antenne bi ñu defaraloon fii waa Touba, nga xamante ne bépp artisan bu nekk Touba rek am nga fa wàll. Yàlla dogal na nag ñun bi ñuy ñëw dañoo fekkoon ñu bàyyi ko ba mu yàqu. Léegi nag am nañ projet boo xamante ne tey dañoo taxaw pour réfectionner ko, defaraat ko ba ñu gis fa seen bopp, ba nga xamante ne tey képp ku soxla chambre de métier di nga mën a dem ci antenne bi sans autant que sax ngay ñëw Diourbel.
Waaw, salaamaaleykum, man maa ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Seye, nekk coordonnateur pôle éducation formation insertion ci ENDA GRAF Sahel, nekk également opérateur au niveau du 3FPT. Waaw, jërë ngeen jëf. Donc ñun dañu am benn lëkkaloo bi nga xam ne dañ ci ànd ak waa 3FPT, muy fonds de formation professionnelle bi nga xam ne État du Sénégal moom moo ko fi teg. Mu nekk benn outil bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy tàggat ñëpp ñi nga xam ne dañu nekk fii ci Sénégal bëgg ay compétences. Léegi nag ñoom ñu lëkkaloo ak ñoom en tant que opérateur war a former lu toll ci 140 bijoutiers, war ci ànd ak ay ñetti promoteur. Promoteur benn bi mu ngi nekk tudd GIE Soxali Sunu Métier, war ci ànd ak association nationale Tagg Table, ak war ci également ànd ak association des bijoutiers de Saint-Louis. Léegi nag tey fii li ñu fi dajale mooy kii di promoteur bi nga xam ne mooy GIE Ànd Soxali Sunu Métier bi nga xam ne président bi mooy Baye Xali Thiam. Ñoom ñoo décentraliser seen cohorte, parce que ñoom dañoo am 50 cohortes. Ñu ne ah, ñoom kat suñu sañoon dañuy jël 30 yi def ko Ndakaaru, yeneen 20 yi ñu daal di koy def fii ci Touba Mbacké. Léegi naatoongam bee di association bi également waxtaan ak moom ne ko dinaa jëlaat man sama 50 yi ma am Dakar, jël ci 10 yoo xam ne dama leen di jëlee Diourbel ak environnement, boole ko ci fii, ñu mën a tàggat ñi nga xam ne ñoom ñooy bijoutiers yi nekk fii ci Touba Mbacké. Formation bi nag, ENDA dafa mettre en place benn modèle de formation bi nga xam ne ñoo ngi naan ko format A3. Mooy dañuy ut ki nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllum bijouterie, muy formateur principal, mais dañ ci yokk ki nga xam ne day nekk maître artisan. Suñu paree ñu yokk ci beneen expert bi nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllum gestion, ci wàllum finance ak wàllum comptabilité. Donc looloo tax fii ñu tàggat leen ci wàllum technique de filigrane pendant 3 semaines, ñu nekk fii à Touba def fi formation bu mucc ayib. Mais li ci gën a am solo mooy ENDA daf leen ne incha Allah heure bu ngeen paree dinañ leen jox seeni diplôme, mais du ñu yem ak yéen foofu. Dinañ leen jox, képp koo xam ne participer nga ci formation bi, di nga am sa benn kit bu nga xam ne matériel bi mën nañ ne lépp nekku ci de, waaye li gën a am solo ci wàllum tëgg table moo ngi ci, muy ay chalumeau, ay bisque, ay pince, yooyu yëpp ñoo ngi ci biir, ay troublé ñoo ngi ci biir kit boobu nga xam ne heure boo paree, su la neexee mën nga dem sa kër ibbi sa entreprise bijouterie. Ñu ne duñ fa yem, ñu ne kat dinañ fexe aussi lëkkaloo ak DER bi nga xam ne aussi état moo ko fi teg, muy benn dispositif de financement bi nga xam ne ñun dañuy lëkkaloo ak ñoom. Suñu paree fii, képp koo xam ne def nga ci formation bi, dinañ la defaral sa projet pour que DER mën la financer, nga mën a gën a moom sa bopp, gën a mën a jëmmal sa entreprise, Pour mën a toog fii tekk ci sa gox, daal di contribuer ci développement wu réew mi. Donc formation bi aussi permettre nañu, wax dëgg fa Yàlla, ñu ne dinañ gën a lëkkaloo ak waa chambre de métier pour dina xool nan la ñuy gën a accompagner le secteur de l'artisanat, gën a gunge ndaw ñi, gën leen di jox ay formation de qualité, ay formation diplômante, nga xam ne dinañ mën a toog fii jëmmal métier yooyu. Beneen bi ci également, dinañ fexe xool ak acteurs yépp ci bijouterie nan la ñuy monter un programme national bi nga xam ne dafay am ay composantes. Dina am composante production, dina am composante commercialisation, dina am ay composante même mise en place ay boutique référence yi nga xam ne fépp day nekk ci Sénégal. Beneen bi également, dina am composante bu nga xam ne dañ koy jëm ci wàllum texte réglementaire, parce que ki nga xam ne moo nekk fii Touba def na un plaidoyer fort bi nga xam ne war nañu gën a gunge bijouterie yi ci soo xoolee sur les textes réglementaires, pour que ñu mën a di appliquer textes yi pour gën a jàppale donc ñi nga xam ne ñoo nekk ci le secteur de la bijouterie. Mooy dañu am benn programme bu am solo, mu nekk ñu naan ko projet JOJ, nga xam ne coopération luxembourgeoise moo ko financé, Enda Graf Sahel. Donc ñu war a jàppale ndaw ñi pour que ñu gën a am liggéey. Donc projet bi, li ko tax a jóg boobu mooy fexe ndaw yi nekk fii, nan lañ leen di mën a insérer, tàggat la ba pare insérer la, nga mën a nekk dugg ci biir milieu professionnel. Donc xam naa incha Allah war nañu commencer rencontre caractériser écosystème formation professionnelle boobu, ànd ceeg waa ministère de la formation professionnelle, ànd ceeg dispositif d'insertion yépp, mais aussi ànd ceeg waa chambre de métier, pour que ñu mën a jàppale ndaw yi nga xam ne dañu nekk fii ci région bu Diourbel, particulièrement à Touba, ñu mën leen di tàggat, ñu am ay métiers, financer leen, ñu mën a insérer wu, mën a liggéey, toog tekk ci seen gox. Waaw, ndongo yi aussi boobu dinaa ci def un plaidoyer ñi nga xam ne moom mooy Fédération nationale des écoles maîtres coraniques du Sénégal, parce que dañu am benn convention bi nga xam ne ENDA daf ko am ak 3FPT pour jàppale les sortants des daara, parce que dañu gis ne xale yi ci bari, surtout fii Touba, yi ci bari ci ay daara la ñuy génne, mais dinañ mokkal alxuraan waaye du ñu am métier. Donc ñi ci ëpp suñu génnee, lu ñuy def mooy du ñu am lenn li nga xam ne métier la, lu dul dem jàngale jiwaat. Donc loolu moo tax ñu ne dinañ fexe xool am benn convention tripartite bu bees bi nga xam ne dinañ xool association yi yor wàllu daara yi fii ci Touba, ànd ceeg ak chambre de métier ak ENDA, ñu mën a leen di leen tàggat ci ay métiers porteurs yoo nga xam ne ay métiers yu jëm ci bâtiment la, électricité, plomberie, ay métiers yu jëm ci wàllu mbay, métier boo xam ne daal daara yëpp dañ koy soxla. Dinañ leen ci tàggat seen ndongo yi pour que di nga mën a génn ci daara ji, mokkal alxuraan, mais tamit am sa métier. Ñi ñu leen formé, incha Allah pare nañu pour accompagner leen. Waaw, parce que incha Allah wax naa ko le président promoteur GIE bi, incha Allah dina ma jox liste bi ñi nga xam ne ñoom ñoo participer ci formation bi. Su ko defee ñu jébbal ko ki nga xam ne mooy la directrice générale de la DER, ñu naan ko soxna Abi Sey, pour que mu mën na leen financer ñi nga xam ne ñoo nekk fii def formation bi ci benn projet boo xam ne projet d'autonomisation la, ñu mën leen ko jox, ñu mën a gën a renforcer seen matière première, gën a mën a boole ko kit yi ñu leen jox, ñu gën a mën a jëmmal liggéey bi nga xam ne moo ngi koy liggéey fii ci Touba Mbacké.
Waaw, xanaa am mbégte rek, parce que comme ñun Yàlla dafa dogal ñu ay promoteur, dafa am demande bi au niveau de 3FPT, Yàlla dogal ñu validé ko, ñu demandé ci bismillah rahmaani rahim. Tey ñu toll ci journée de clôture bi, nga xam ne tàggat nañ fii ci Touba 30 bijoutiers yoo xamante ne si 3FPT moo ànd ak opérateur bii di ENDA, ñu tàggat leen fii ci Touba ci wàllum bijouterie. Mais non seulement yemuñu ci bijouterie, mais dañ leen formé ci plan business, gestion, finance. Collaboration ENDA, loolu dañ ciy gis suñu bopp, parce que ENDA ku ne xam ne ni bon seen taxawaay ci réew mi xam nañ ko, rawatina ci wàllum formation. Parce que ENDA non seulement yemuñ na ci bijoutier yi, mais ENDA ñi ak taalibe yi, ENDA ñi ngi ak jigéen ñi, ENDA ñi ak ñëpp. Kon tey bu ñu Yàlla dimbalee ñu en tant que promoteur, ñu lëkkaloo ak opérateur bi mel ne ENDA, tey ñu ñëw fii jàppale ay bijoutiers ci département bi nga xam te ne non seulement yemuñu ci Touba, mais Mbacké ak Diourbel ñëpp ñëw tey ñu former leen fii ci bijouterie, ci matière filigrane bi nga xam te ne si nit ñi fàtte woon nañ ko, te xale yi tey waroon cooy bénéficier wu. Yàlla dogal tey xale yi ñu ëpp ci ndaw ñi ñu tàggat leen ci wàllum formation bijouterie. Yemuñ ci loolu, defal leen section finance, jox ay kit de matériel, war leen gunge ci accompagnement ci financement. Kon donc ñun am nañ ci satisfaction totale, di ñaan Yàlla suñu borom lii ñu fi sumb, Yàlla dox mu noonu mu nekk luy law, loo xam ne ëllëg si biir ñeneen dinañ ci mën a bénéficier wu, incha Allah. Tàggat nañ leen ci bijouterie, jàngal leen ñuy gérer seen place, ñu ngi leen accompagner pour jot ay financement. Kon li ci des mooy ñu góorgóorluwaat, doon un référence bu ëllëg réew mi xam ne dëkk bi mën ngaa teg ci dëkk bi. Ñun suñu xeex mooy immigration clandestine yi, xale yi daw di génn réew mi, ñu toog ci réew mi, liggéey ci réew mi, jariñu ci réew mi.
Am nañ contentement baax baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal.
Waaw, xanaa kontaan ci lool, kontaan ci lool, ndax commencé nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci bisimilah alhamdulilahi rabbil alamin, ndax lépp luñ ci doon séntu rek am nañ ci lu kaw suñu jot, ndax lii c'est la première fois tey mu am Touba, te bu amee ñu ngi koy sante Baye Xaali ak président Cheikh Seymi di ENDA, ndax lii lépp lim ñuy jox ci ay matériel rek, wax dëgg jar na ko. Waxuma la dara diplôme bi ñëw mu wax tamit, waxuma la dara tamit mu wax ne day financer xale yi. Man mii nga xamante ne dama cee ñëw, ñëwuma ci en tant que sax, ndax li ñuy def nii Yàlla dogal na mënoon nañ ko, mais man gëj naa kaa def. Waaw, mais dama ci doon encourager xale yi pour ñu gën cee gën a góorgóorlu, ndax man gis naa xale boo xam ne sax 15 ans la am, loolu rek dafa am solo. Waaw, te lu rëy la ci ñun. Waxuma la dara, mais région bi yëpp ñu defal ko ko, Diourbel, Mbacké, Touba, ñu nekk noonu lu mat 15 jours ñoo xam ne xamante wuñu woon, loolu rek lu am solo la. Waaw, loolu daal ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax.
En tout cas di comme ni ñu ko waxee rek, waxee ko ba ñuy ubbi, ma wax ko tamit léegi, mooy kontaante la ñu am. Kontaante bi ci ñaari anam la. Benn mooy comme président association nationale bijoutier tëgg table, nga xam ne loolu moo nekkoon ni ko sëñ Fallou waxee léegi, moo nekkoon projet bi, mooy fexe ba yee liy nelaw ci ñun ñëpp. Loolu nag mu doon liggéey bu yàgg, bu jël temps, bu metti. Kon bu ñu ñëwee, lii nekk loo xam ne première la fii Touba, mu jaar ci loxo président Baye Khali Thiam, jaar ci 3FPT ENDA, ñëw ci ñun tëgg taabal ñëpp, nga xam ne ñun ñëpp ay partenaire lañ. Jàpp naa ne loolu kontaan rek lañ ciy am, parce que nag li ñu gëm rek mooy lii mën na weesu fii, comme ni ko président Cheikh waxee, mën na weesu fii ci ñun ñëpp. Kon loolu lañ ci kontaan. Beneen bi tamit di masawu suñu mbokku tëgg yi nga xam ne ñun ñëpp ay tëgg lañ, nekk fi boobu ba léegi 15 jours ñu nekk fi. Beneen bi di masawu formateur yi, muy sëñ Khadim Mbaye ak doyen, di leen masawu bu baax ci forme ci yàgg gi. Waaw, ñi ngi xalaat yeneen, ndax Cheikh mi ngi koy wax léegi, am mi man keroog bi ñu demee bureau mi ngi ko doon wax, formation boo xam ne national lay doon. Baye mi ngi wax léegi ne jot na ay 140 wala 150, mais Touba gi mën naa la wax 1000 mën nañ ko fi jëlee, wala 100 wala lu ëpp 1000 mën am na fi. Loo xam ne bu financement bi taxawoon, disponible, taxaw comme ni suba mën nañ taxawalaat yeneen tëgg, formé leen. Léegi loolu résultat bi muy jur ci réew mi, parce que man damay wax ne ñàkk xam ak ñàkk liggéey danger la ci réew, parce que dañuy wax ne ñi nga xam ne ñooy profité yu bari, ñi ngi wax immigration clandestine, mais ñi ngi wax leneen, agression, ñi ngi wax yu bari, nga xam ne li ko indi rek mooy nit ki amul lu mu dundee, parce que nit ki il faut mu dund. Léegi nag lii li muy encouragé mooy nit ki bu xasee ba yeewu ci technique bi muy liggéeyee, parce que may fàttali ne filigrane la ñuy wax, mais filigrane bi ñuy wax ni ñun ñëpp xam na ne cadran am na looy liggéey lu ci bari, cadran daf cee bokk. Déjà boo xasee ba maîtriser cadran ci wàllu filigrane, lépp loo bëgg a liggéey ci luy laal cadran da nga koy mën. Kon loolu même bu dee filigrane fi mu nekk ni nekkatul ci marché bi ni ñu koy taxawal, ñun ñëpp ñu ngi koy soxla, mais sa loxo bi nga xam ne yaa ngi compétir dina la permettre sa liggéey nga gën ci gaaw. Beneen bi di nga am amour bi, comme ni ko kenn waxee ne man bu au lieu que may toog di connecté wu wala may toog di nangam, dinaa jël sama xaalis wala sama kii tëgg sama filigrane teg, parce que ouvrier loolu mooy liggéey, moom la mooy liggéeyam. Beneen bi mooy li ñu leen jàngal ci wàllu éducation financière. Man boobu moo ma ci ëppal solo, parce que man jàpp naa ne boobu moo nekk suñ problème bi ëpp doole. Te loolu maa ngi wax Cheikh, dëgg la, formation kii bi nu mu tudd, technique bi dafa metti, charge yi dafa diis, mais jàpp naa ne formation bi nga xam ne mooy éducation financière bi mën na bañ a coûter benn coût. Xaw ma dañ nan la ñuy def ba mën a waxtaan ba mën a ñu mën ko échanger, même bu ñu amaatee beneen groupe boo xam ne mën nañ ko defal ci 5 jours, 10 jours, ñu jàngal leen ci. Parce que technique bi man jàpp naa ne kenn ku ci nekk am nga ci loo ci mën, mais fële mooy problème bi, comme ni ko caatu kii bi waxee, ñoom ci seen jëm bopp jàpp naa du buñ toogee dinañ waxtaan ni ko Xaadim defee, mais am na jàng boo xam ne ñëw nañ ci seen xel, kenn comprendre lu ko woon. Léegi nag loolu damaa bëgg échantillon bi ñu lawal ko ci tëggi Touba yëpp, ñu mën ko def section bu nu mën a par weer ñu koy def, ñu koy bénéficier, parce que man loolu moom ci ëpp solo. Beneen bi mooy financement bi nga xam ne ñu ngi koy wax te mu doon lu am solo, parce que ñun ñëpp ku nekk xam na ne pour nga liggéey faaw nga am poids, pour nga liggéey faaw nga lal. Financement boobu tamit lu ñu amal solo la. Kon jàpp naa ne loolu yëpp suñu kawam, en tout cas ñun kontaante rek lañ ci am, kontaante lañ ci am, parce que jàpp nañ ne nit ki woote na ab yonente, suñu borom yénn na ko woo mu woote ba dem kenn wuyu ko. Kon boo wootee ñaar nit wuyu la, ñu dem ba gis-gis boobu law bay continuer, loolu sant Yàlla la. En tout cas loolu bu doyu rek dara du doy. Kon dañuy ñaan lii dynamique bi ñu kenn ku nekk xam ne lii da nga pare pour jàpp ci, ku nekk jàpp ci ñi nga war a jàppee. Bu dee ku war a ñëw réunion la, nga ñëw réunion. Bu dee ku war a woo Baye Thiam ci yu baree bare nga taxaw. Bu ñu waree bindu, encourager ñeneen ñi ñëwut, jàllale information bi.